Kon seetlu nañ ne Rawdu Rayaahiin bi muy juddu dafa tàmbalee ci di organiser benn conférence ci guddik màggal gi. Ci lañ tàmbalee doxub diir, ñu boole ci bu màggal gi jubee ñuy def ay émission ngir xamal nit ñi ni ñu war a màggalsee, di ci waxtaane lu jëm ci njàngaleem sëriñ bi ak nu ñuy waajale màggal gi ak nu ñu war a nekkee ak teggin yi ñu war a làmboo buñ nekkee Touba. Lañ tàmbali di def ay émission. Ba ñuy tàmbali dañ daan dem Ndakaaru di fa organiser ay di fa enregistrer ay plateau. Loolu it ñu ngi fàttaliku liggéey bu am solo boo xam ne Cheikh Abdou Samad mii def na ko ci. Maa ngi fàttaliku yoon woo xam ne moom moo waxtaan ak waa RTS bañ war faa bañ dem ngir enregistrer fa ay émission yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi. Loola jafe woon na lool, sonnoon na ca lool, waaye mujj gi mel na ne mu gën yomb na lool, ndax waa RTS ñooy mujj ñëw Touba di enregistré bu màggal gi jubee, bu safar tàmbalee ñu di ko teg. Loolu it kon duñ ko ñu ngi koy fàttaliku bu baax, di ko ci sant. Kon conférence ci lañ tàmbalee ak di def ay enregistré ay émission, boole ci biñ demee ba mu yàgg ñu gis ne jotaay bi ñuy amal ci guddig màggal gi jotaay la boo xam ne Rawdu Rayaahiin mooy tànn temam. Tem yooyu ñu ciy tànn it ngir jubluwaayu Rawdu Rayaahiin moo doon xamle njàngalem sëriñ bi. Dañ doon xool tem bu nekk ñu wax Sëriñ Touba ak nàngam, xam ne Sëriñ Touba ak sunna, Sëriñ Touba ak jaamu yàlla, Sëriñ Touba ak xam-xam, Sëriñ Touba ak bennoo jullit yi, Sëriñ Touba ak jàmm. Mooy lépp loo xam ne lu yitteel la rek ñu indi ci li njàngaleem lislaam ak ci biir njàngaleem lislaam boobu naka la ko sëriñ bi jàngalee moom. Moo tax thème yi ñu doon tànn, yi ñuy tànn yépp ci guddig màggal gi noonu la doon tëddee. Ñu xalaat ne ñi fiy ñëw it war nañoo wut taabal ronde boo xam ne ci yor-yoru màggal gi gan ñi dañ ciy tànn ñi jóge ci këri diine yi ak asos kuréeli lislaam yi, yoo xam ne moom day tem lay doon boo xam ne kenn dañuy jël kenn ci yoonu murit ak gan ñi ñëw ñu tànn ci ñett ci këri diine yu wuute, jël benn tem, kenn ku nekk wax ci 10 minute wala 15 minute. Loolu kon moo indi ñu yokk ci conférence bi ay table ronde. Bi mu doxee ab diir it gis ne war nañoo gën a yaatal liggéey bi mu bañ a yem ci màggal gi rek, waaye ñuy lu dul màggalit ñuy tàmbali nag di gëstu ci dunduk sëriñ bi ak téeréem yi ngir di ko jéem a tasaare, di ko jéem a génne. Naal bi Rawdu Rayaahiin njëkkoon a am ci wàllu googu mooy def lu mel ne encyclopédie. Encyclopédie mooy lépp daal loo xam ne lu aju ci yoonu murit la, ñu bind ci ab téere boo xam ne du bàyyi dara. Loola it bañ ko sumbee ñu gis ne lu yaatu la, ñu ne kon léegi nañu tàmbulee ci at mu jot ñu tànn ci benn ci téere sëriñ bi, móol ko móol boo xam ne dañ koy inaaya, dañ koy annoté, maanaam génne ko ci génneen woo xam ne dana mën a dem ci àdduna bi yëpp, mën a dem ci bibliothèque yi àdduna bi yëpp, ñëpp mën koo jàng. Loola kon ci lañ tàmbulee di génne ay téere. Kon jóge nañ ci conférence bi boole ci léegi beneen table ronde, boole ci nag ay liggéey yu ñuy def yoo xam ne day génn màggal gi, waaye di ko lépp nag luñ daan génne it ci màggal gi lañ koy séddale. Boole ci ab journal li ñu daan tudde journal di màggal, moom it ab majalla lay doon boo xam ne ay boroom xam-xam dañ ciy bind, moom it ñu di ko móol di ko tasaare ci conférence bi. Conférence bi ñuy def it moom it day buñ ko defee ba mu bari ay ñu lim dañ koy génne di ko móol. Kon mujj na tàmbulee ci conférence, waaye dem na ba yaatu bañ àgg ci nag bi comité d'organisation du Grand Magal biñ ko amalee.
Ñu jël moom it la jëm ci wàllu culture dénk ko Rawdu Rayaahin, ñu boole ci di organiser ay colloque international yoo xam ne Rawdu Rayaahin mooy yor volet scientifique ba, lépp lañ koy waajale. Dem ba boole ci ay conférence yoo xam ne dañ koy waajale màggal, di ko def ci région yi, comité d'organisation di ko organiser, waaye Rawdu Rayaahin yor wàllu conférence ya ak wàllu xam-xam ba. Defe nañ ko Dakar ay yoon, def nañ fa colloque international 2011, jëkk nañ fa def ab jotaay 2010 boo xam ne ña ngi ko defe woon UCAD, UCAD 2 ci université Cheikh Anta Diop. Ginnaaw bi lañ def organiser colloque, ginnaaw bi ñuy def ay forum Masalikul Jinaan, def ko ci barab yu wuute. Loolu kon ni Rawdu Rayaahin évoluer ci ay liggéeyam, loolu xëy na loolu ci noonu la doxee. Kon activité yi nga xam ne Rawdu Rayaahin dina ko amal day doon activité yoo xam ne rek loolee ñu waxoon ne mooy jubluwaayu Rawdu Rayaahin, ñuy def activité yoo xam ne day tax loola mën a am. Moo tax mën nañoo tënk fii mu toll li nga xam ne Rawdu Rayaahin mi ngi koy def, bokk na ca kon ay conférence. Conférence yooyu it niñ ko xamee benn la woon, ba mu yàgg ñu yokk ci table ronde, ba mu yàgg ñu ànd ak comité d'organisation di ko def ci région yi, di def ay ndaje xam-xam yi waajal màggal. Waaye ñu dem ba dolli ci ay conférence yoo xam ne nag dañ koo jëmale ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ñuy dem ci seeni pénc di fa def ay conférence yoo xam ne conférence waajal màggal gi la. Loolu biñ demee ba gis ne kat Rawdu Rayaahin liggéeyam wërta jëm ci biti rek, waaye war nañ cee boole biir yoon wi, bokk na ci li ko waral ngir message bi gën a jàll, ñuy dem ci ëtti mag ñi àndoon ak sëriñ bi di tànn at mu jot ñaar. Buñ tànnee tànn thème bu méngoog dundu kilifa yooyee, ànd ak comité d'organisation dem fa def fa conférence boo xam ne waa kër ga ñoo koy organiser. Rawdu Rayaahin ñëw def conférence ba ak waxtaan yi nga xam ne moo war a am ca jotaay ba lépp, Rawdu Rayaahin nos ko ànd kook waa njaboot googee. Kon def ay conférence ci activité yi Rawdu Rayaahin la bokk, moo xam conférence yu jëm ci bi gani màggal gi ak ñi teew, wala mooy comme conférence boo xam dafa jëm ci ëtti kër mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ginnaaw conférence yooyu, mool ay téere, di génne ay téere, di def ay gëstu. Téere yooyu it ñaari fànn la, ndax li ñu wax tasaare njàngalem sëriñ bi, am na gëstu yoo xam ne day jëm ci yoonu murit ak njàngalem sëriñ bi yoo xam ne dañ Rawdu Rayaahin ñoo koy gëstu, ak téere yoo xam ne jëmmi mbindum sëriñ bi lay doon, ñu génne ko, bindaat ko, topp ko, wéral ko ci ba mu wér ci day yi nga xam ne moo am, def ca leeral ya ca war a ànd. Loolu mooy isdaaraat yi nga xam ne Rawdu Rayaahin dina ko def, muy di génne ay téere. Loolu xam naa dinaa ñëw, danañ ci tudd yenn ci yi nga xam ne jot nañ ko bind bu ñu àggee ci tomb yi nga xam ne Rawdu jot na ko réaliser. Waaye kon ginnaaw conférence yooyu ak génne ay téere, bokk na ci liggéey activité Rawdu di génne journal boo xam ne dañ koy génne. Waaw, loolu doon nañ def journal yi màggal mu nekkoon français, ba mu yàgg ñu génne ko ci arab, ñu def boo xam ne arab la. Waaw, bokk na ci liggéey Rawdu kon ci ginnaaw conférence yooyu ak génne téere yooyu, mooy def ay émission ci rajo yi ak ci télévision yi ngir di ko waajalee màggal gi. Loolu at mu jot dinañ organiser ay émission yu bare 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 bari. Wax naa ko léegi, bi ñuy tàmbali jafe woon na lool, dañ daan dem Ndakaaru am benn wala ñaar, waaye léegi télévision yu mag yépp bu màggal gi jubee kenn ku nekk day ñëw sàkku ci Rawdu Rayaahin ñu jàppale ko ci mu def ay émission. Kon émission am na émission yoo xam ne Rawdu Rayaahin ñoo koy defal seen bopp, wut ay thème, wut ñu koy def, enregistré ko. Waaye am na ay Waxtaan yoo xam ne télévision yi ci seen bopp ñooy indi seeni thème, sàkku ci Rawdu Rayaahin mu jàppale leen bañ defal leen ko. Kon anam googu yëpp dinañ ko def. Ak bu jëm biir màggal gi it, ñu wut ay personnes ressources yoo xam ne ñooy nekk ca kër Sëñ Tuubaa ga, ngir liñ daan moytu mooy ku yor sa télévision boo ñëwee koo jot dékk ko micro, léeg-léeg am ñu wax loo xam ne day wuuteeg lool li ñu war a wax, day wuuteeg lool li am. Ñu ne kon danañ fexe ba am ñoo xam ne ñoom fani màggal gi dañuy bàyyi seeni kër ñëw nekk ak ñoo xam ne dañuy am seen contact, saa bu ñu leen soxla ñu déplacé wu, ndax ne média yi ni ñuy mel ci màggal gi dañuy bari lool, waaye dañuy bëgg rek ku ne ba am ku ne soxla naa ab émission, soxla naa intervention, soxla naa invité, ñu daal di am koo xam ne dana jekk ngir mën a def loolee. Kon loolu it dañ ciy leeralaale ne bari na ci biir màggal gi ñu gis ay xar kanam yoo xam ne dañuy faral di dem fee dem fee. Loola it mooy ñoom ñoo fa nekk, ndax màggal gi day xat, ñu bari duñ mën a déplacé, waaye am ñoo xam dañuy def sacrifice ñëw bàyyi seen kër ñëw toog ci kër Sëñ Tuubaa ngir lu mel noonu. Kon loolu muy ay conférence ak i téere yu ñuy génne ak ay émissions yi télévision ak rajo, bokk na ci li ëpp solo ci li nga xam ne Rawdu Rayaahin dina ko def. Waaye Rawdu Rayaahin mën nañoo tënk activité Rawdu Rayaahin ne li ci ëpp solo daal mooy kon waxtaani diine yooyu ñuy def, muy waxtaan ci sëriñ bi ak xamle njàngaleem sëriñ bi ak tasaare ko ci ay conférence, waaye di def ay émission ci télévision yi ak rajo yi, waaye di def ay di génne ay téere yoo xam ne yenn yi téere yi mbindi sëriñ bi lay doon, yenn yi nag ay gëstu yuñ amal la yoo xam ne dafa jëm ci yoonu murit, moom it ñu di ko génne, di ko móol, di ko tasaare ak di génne ay journal. Kon loolu mooy li ëpp solo ci activités yi nga xam ne Rawdu Rayaahin mi ngi ko doon amal. Waaw, Rawdu Rayaahin nag ngir mu amal liggéey yi muy amal, ngir mën a sottal naal yi mu am, àgg ci jubluwaay yi nga xam ne moom la rëdd muy ay objectif am, am na nuñ ko tërale. Niñ ko tërale mooy dafa am ci kaw koo xam ne mooy coordonnateur général. Mooy dañoo am coordination, am ku nekk ca bopp ba di coordonnateur général, am ay adjoint yu topp ci moom. Daa di am ay bànqaas nag, mooy ay lijaan yoo xam ne ñooy liggéey. Lijaan yooyu mën nañ cee tudd lajna saqaafiya, mooy commission culturelle. Mën nañ ci tudd lajna tanzimiya, mooy commission organisation. Mën lañ lee tudd lajna i'lamiya, mooy commission communication. Mën nañ cee tudd lajna alaqaat xaarijiya, muy commission relation extérieure. Mu amit ab secrétariat, am secrétaire ak i adjoint. Commission yooyu, commission bu nekk dafa am ku ko jiite ak ñu ci ay adjoint ak seeni membre. Rawdu Rayaahin am bureau exécutif ak assemblée générale. Bureau exécutif bi mooy ñi nga xam ne ñooy coordination bi ak ñi nga xam ne ñoo jiite commission yi ak seeni adjoint ak ay benn benn yoo xam ne dañ leen a tànn ñu bokk ci rawdu, ñu bokk ci biir bureau exécutif bi. Comme loolu mooy ni nga xam ne noonu la rawdu tëddee. Rawdu it am na kuréel ay jigéen. Waaw, soxna yi, jamono yi ay at ci ginnaaw la am soxna yu farlu yoo xam daal bëgg nañoo jàpp ci liggéey bi, ndax lu jiitu woon amuñu woon kuréelu jigéen ñooñu, waaye Yàlla dogal na ñu am ko, ñu am ñu actif lool, jàmbaare lool, bokk ci commission yëpp, bokk ci bureau exécutif it, di ci am liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ciy def. Waaw, bi may tudd bànqaas yi it, am nañ commission finance, moom it am na ci bànqaas yi Rawdu Rayaahin. Waaw, bi may tudd bànqaas yi it, am nañ commission finance, moom it am na ci bànqaas yi Rawdu Rayaahin.
Tomb bi nga xam ne moom la ñuy daaneele kon mooy li nga xam ne mooy réalisation yi Rawdu jot a def. Réalisation yooyu it xam naa li ci jiitu bu dee ay ci wàllu xam-xam, muy wàllu conférence yi nga xam ne ñi ngi koy amal ci màggal gi, mën nañoo wax ne 2002 ba nëga ni conférence yi yëpp, at yëpp def nañ bu ci nekk conférence. Conférence yi niñ ko baaxoo def, dañuy wut benn commission boo xam ne ñoom lañ koy dénk, ñu waajal ko, ñu tànn koo xam ne ci biir commission bi moo koy ilqa, moo koy présenté bu ñu àggee ci guddi màggal gi. Moo tax conférence yëpp la ñuy waajal ab téere lay doon, mawduu ba dañ koy jàngat bu baax, teg ko ci xam-xam ba nga xam ne bu noppee téere mën naa doon téere. Moo tax conférence yi weesu yëpp dañ koy dajale, di ko dajale, di ko génne ci ay téere. Kon loolu ci réalisation Rawdu la bokk. Mën nañoo wax ne it table ronde yi ci bari ñi ciy participer dañuy bind seen thème. Thème yooyu it buñ ko présenté dañ koy archiver, dajale ko. Kon loolu it am nañ ci ay documents yu am solo ci wàllu googu. Bu ñëwee ci téere yi nag nga xam ne moom mooy isdaaraat yi li ñuy génne, yooyu génneegul nañ lim bu takku ci ay téere. Mooy ci téere yi sëñ bi yoo xam ne moolaat nañ ko, génne ko. Génne nañ ci Mawaahibul Quddus, génne nañ ci Jawharun Nafis, génne nañ ci Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan mu génne nañ ko ay yoon ci li ma teewlu naa ñàkkul yoo xam ne mbokk yi buñ duggee dañ ko mottali. Génne nañ ci ay téere it, téere bu ñuy tuddee Dirasaat Xawlal Muridiya, nga xam ne moom ab série la, ab silsila la. Jot nañ cee génne ñaar yoo xam ne dañ ciy dajale conférence yi nga xam ne ay gëstu yu xóot lay doon, ñu boole ko dajale ko def ko benn. Génne nañ ci ñett, génne nañ ci bu njëkk bi ak bu ñaareel bi. Bu ñetteel bi moom lañ jagleeloon conférence yi aju woon ci dunduk sëñ bi, nga xam ne dañoo tàmbalee ci lu jiitu géej gi ak géej gi ak gànnaar gi ak résidence yooyu Ceyeen ak Njaareem. Loolu moom lañ génne mu nekk am mujallat ci at yi ñu weesu daaw jéeg, mu nekk mujallat bu mag, moom bokk dugg ci cadre dirasat xawlal muridiya. Waaye am na beneen silsila it boo xam ne tàmbali nañ ko, mooy shubuhaat wa axta xawlal muridiya wa muassisiha, mooy ñi nga xam ne dañoo bind ci yoon wi, ca la ñu bind bari ay njuumte, tàmbalee ko ci ay Paul Marty ñoom ba ci ñi nga xam ne ñi ngi fi ci jamono yi di bind. Yooyu yëpp dañ koy dajale di ko segg, di xool la cay ay njuumte, ñu di ko jàngat, di ca indi ay tontu yi xam-xam. Loolu génneegul nañ ci ñaari téere. Téere yi nga xam ne Rawdu da ko fay gëstu it, mu nga xam ne day dellu ci njàngaleem sëriñ bi, dajalewaat ko, génne ko. Génne nañ ci min xikam, muy li xikami sëñ bi dajale nañ ko. Wasaayaay sëñ bi dajale na ko, mooy ndénkaan yi, génne ko ci ab téere. Li nga xam ne mooy fataawaay it, nga xam ne ay ubbee la ci wàllu fiq, moom it dajale nañ ko ba génne ko ci téere. Kon loolu mën naa ne du ñàkk yu ma ci fàtte, waaye yooyu yëpp ay téere la yu am solo yoo xam ne Rawdu Rayaahin génn nañ ko, mool ko ba di ko tasaare. Ci li nga xam ne Rawdu Rayaahin dina ko liggéey it mooy ci wàllu leeral, mooy waa histoire générale du Sénégal bi ñu fi bindee ca bari ay lool ay njumte, moom it génne nañ ci téere boo xam ne ñu ngi tudd Alkitaabul ay abyad, le livre blanc, mooy seet la cay ay njuumte lépp ñu dajale ko, jël ko benn par benn, bu ci nekk ñu jubbanti ko, wax dëgg-dëgg na mu demee, mu doon ab téere. Kon yooyu yëpp yu taw Rawdu Rayaahin génne gun la ci yoo xam ne mi ngi ci barabu yi nga xam ne fa la ñuy wecc ko ay téere. Lu ci bari it bu ñu ko bindee ba noppi, tasaare gi rek moo ci yitteel Rawdu Rayaahin, moo tax dañ koy séddale gan ñi ñëw ci màggal gi ak yeneen yu dul màggal, gan ñi ñëw ci dëkk bi. Kuy ñëw ci di boroom xam-xam, booy dem dinañ la jox ab yóbbal ci téere yooyu nga xam ne moom da Rawdu Rayaahin di génne. Kilifa yi nga xam dañuy génn di tukki, mooy coordonnateur bi ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy génn léeg-léeg war a dem ci ndajey xam-xam, dañuy fexe ba kuy dem yóbbaale dara ci ay téere, ngir lépp rek ngir tasaare jàngalem sëñ bi. Bu ñu noppee it danañ téere bu ci génn it danañ xool barabi xam-xam yi ci dëkk bi ak yi nga xam ne mi ngi ci biir réew mi, fenn fu nekk ñu yónnee fa ay exemplaire, lu mel ne bibliothèque yi, yu mel ne université yi ak jàngukaay yu mag yi ak institut islamique, yooyu yëpp danañ fi yónnee téere yi nga xam ne mooy Moom la Rawdu Rayaahin di génne. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne Rawdu Rayaahin mi ngi ko liggéey na ko. Bari lool ak ay naal yoo xam ne naal na ko ngir mu war a génn. Am na bu ñuy naal ngir mu génn ci karamaat yi, am na naal boo xam ne ngir ci murasalaat yi, muy ci sëñ bi doon bindante. Yooyu yëpp ay naal la yoo xam ne mi ngi fi. Am na nag yoo xam ne moom it génn nañ ko ci français ak anglais, muy dirasat xawla muridiyya, génn nañ ko. Bi nga xam ne moom lañ bind mooy Abdullahi wa Xadim wa Rasulihi, moom it moo traduire nañ ko ci tubaab ba nekk ci topp gi ngir war koo génne moom it. Ñu loolu it ñu ànd ci ak waa daayira, ñu àndoon ci ak waa daayira Mafatihul Bichri bu université bu Gaston Berger ci wàllu traduction bi. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne Rawdu Rayaahin amal na ko ci ay réalisation. Xam naa kon du ñàkk ci mbokk yi ñoo xam ne bëgg nañoo dugg ngir mën a indi ay dolli, ndax dañ ci mémoire rek la ñuy waxe nii, muy liñ jàpp li fàttaliku ko. Du ñàkk nag ñu am lu ñu fàtte, du ñàkk it loo xam ne lu mat a ay njuumte la yu mat a jubbanti. Kon lépp lu ci mat a jubbanti rek, lu ci mat a dolli rek, kon ñu ngi koy sàkku ci ñëpp rek mu dolli ko. Xam naa li ñuy daaneele rek mooy naka jekk Rawdu Rayaahin bi mu sosoo ba léegi, kilifa yëpp dañ cee ànd ci liggéeyu Rawdu Rayaahin, di ko jàppale, di ko taxawu, tàmbalee ko ci Cheikh Saalihu nga xam ne moo joxe ndigal, ànd ak Rawdu Rayaahin. Bi mu fi jógee, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yeesal ndigal loolu, moom it ànd biñ créé comité d'organisation bi, ñu daal di jël lii nga xam ne mooy culture ak scientifique bi yëpp dénk ko Rawdu Rayaahin. Sëñ Sidi Muxtaar ba mu ñëwee moom it yeesal ko, Cheikh ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam naka jekk ko daan jàppale Rawdu Rayaahin la. Waaye bi mu toogee xalifa it, naka jekk jotaay boobu mu daan amal, nga xam ne Rawdu ci daan jiitu ci borom ñi yëngatu ci xam-xam mu leen di teral. Bi mu ñëwee it dafa gën a jox Rawdu responsabilité, lépp luy xam-xam rek da koy féete la Rawdu Rayaahin. Bu dee yu baree bari yoo xam ne soxla na ko ci lu ñu war a taxawaay xam-xam, da ci responsabiliser Rawdu Rayaahin, di taxaw Rawdu Rayaahin ci biir ak ci biti, di ko jàppale. Ñu di ko ñaanal suñu boroom kàttanal ko, yàggal ko fi, yokk ko wér. Di kon daaneel rek di santaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci ëtt bi di ko taxaw, rawatina ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Samad. Yàlla di ko ñaanal Yàlla mu gën koo kàttanal, gën koo dëgëral, gën a yokk ak wéram. Yéen ji mi am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàllu gii, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu lépp loo xam ne lu ci ak matade la, lu ci dëng la, lu ci desee mat la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Naa li ma doon dolli rek ci kilifa yi nga xam ne yàgg nañoo taxaw Rawdu Rayaahin, Cheikh Mamour Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, ku daan taxawu Rawdu Rayaahin la, kuy taxawu Rawdu Rayaahin sax laay wax. Naka jekk bi ñu tàmbulee amal jotaayu conférence boobu, moom mooy ñëw li màggal gi xat-xat, mooy ñëw jiite si ko ba ñëw jottali fi kàddu yu ama am solo. Loola moom it ñu di ko ci sant, ci di ci gërëm. Waaw, ba nga xam bi mu demee ba nga xam ne màggal gi xat na lool rek, ñu jéggal ko, waaye moom mooy yàgg a taxawu Rawdu Rayaahin ci wàll yëpp. Naa li ma doon dolli rek ci kilifa yi nga xam ne yàgg nañoo taxawu Rawdu Rayaahin, Cheikh Mamour Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, ku daan taxawu Rawdu Rayaahin la, kuy taxawu Rawdu Rayaahin sax laay wax. Naka jekk bi ñu tàmbulee amal jotaayu conférence boobu, moom mooy ñëw li màggal gi xat-xat, mooy ñëw jiite si ko ba ñëw jottali fi kàddu yu ama am solo. Loola moom it ñu di ko ci sant, ci di ci gërëm. Waaw, ba nga xam bi mu demee ba nga xam ne màggal gi xat na lool rek, ñu jéggal ko, waaye moom mooy yàgg a taxawu Rawdu Rayaahin ci wàll yëpp. Waa kay, jërëjëf. Laaj ci laaj bi, waaw, li nga xam ne nag mooy financement bi, ñu xam ne Rawdu Rayaahin membre yi ci nekk ku ne da ngay cotiser. Loolu bokk na ci li jiitu ci keesu Rawdu Rayaahin. Waaye it téere yi nga xam ne dañ koy génne, lañ cay wecc ko moom it Day dellu ci keesu Rawdu Rayaahiin. Waaye dina am ay jàppale yoo xam ne it lu mel ne comité d'organisation bi màggal gi, téere yi nga xam ne doon nañ ko génne, doon nañ ci jàpp ci publication bi ak activités yi ñuy def ci biir màggal gi, la ci laaj financement, comité d'organisation bu màggal gi dana ko def. Waaye ki nga xam ne mooy coordonnateur général, Sëriñ Ahmad Badawi, ci bari na loo xam ne ci ay pexeem ci moo ñu ciy jàppale ci yenn téere yi nga xam ne dañ koy war a faral di génne moom it. Waaw, léeg-léeg it bu événement amee, am na du ñàkk ay kilifa yoo xam ne bu njëkkoon daanañ def màggal gi ñëwee ñu am jàppale koo xam ne dañ koy jàppale Rawdu Rayaahin. Cheikh Mamadou Mountakha mi daana ko def, di jàppale Rawdu Rayaahin ci màggal gi ak yenn kilifa yi. Booba nag ay jamono Rawdu Rayaahin ci boppam bu ma di organiser conférence bi, la cay lam cay lañ cay def ci wàllu xéewal yëpp, Rawdu Rayaahin moo ko daan def.